Social Majmahun Nurayni fii Fawahidi Darayni lëkkale dongay tërbiyey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndool.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki Majmahun Nurayni, yéen mbokki social, ñoo ngi leen nuyu di leen sant, di sant Serigne Saliou mi nga xamante ni bii moo ñu boole, ndax mënoon nañoo boole, Yàlla mënoon nañoo boole ci leneen, te bu boobaa leneen la ñuy def loo xam mën naa am du neex suñu borom. Buñ Yàlla taw féexalee nag ba ñu boole ñu ci ñi nga xamante ni bii mooy ñi li Yàlla tànn, kon ñoo ngi ko ciy sant bu baax, di sant waajur yi nga xam ne moo ñu boole woon ak ñoom tamit, ñu jox ñu sëriñ ba pare nangu ñoo muñ. Ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen amel nañ leen sant gu wér a wér a wér, di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu leen ko seqal. Dañoo ñëwoon tey jii, xëyoon ci ñi nga xamante ni bii dañoo nekkoon ci marché bi, Yàlla dogal teg leen ay natt ci wàll lakk-lakku alal, ci ndigalul Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite Majmahun Nurayni. Am ñu mu waxoon ku mel ni Serigne Bassirou Ndaw ak ñi mu ko àndaloon ngir ñu dajale mbokki taalibe yi, ñu dajale seeni wërsëg, ku ci nekk la Yàlla wërsëgale, ngir dimbali ñi nga xam ne ñoom lañ seq, ñoom amoon jafe-jafe lakk-lakk yooyu. Ci lañ xëyoon tey jii nag, ànd ceeg Serigne Saliou Ndiaye mi nga xamante ni bi suñ jëwriñ la, ak Serigne Xaarim Sène, ak Serigne Samba Diaw, ak Serigne Sidi Souare, ak Serigne Sidi Diagne, ak Serigne Bassirou Ndaw mi nga xam ne moo doon coordonné mbir moomu, ak Serigne Bara Silla, ak Serigne Dame Ndiaye, ak Serigne Cheikh Gueye. Ñoo fi daje woon tey jii di joxe loolu nga xamante ni bii dafay mel ni warteef la ci bépp jullit, rawatina nag njabootuk Serigne Saliou gi, ndax day Yàlla bu ñuy wax social moom moo tax, ndax socialam day mel ni moom social àdduna àllaaxira la woon. Kon dafay mel ni maanaam ñun buñ koy jéem a awu ci social, day mel ni wàll gëli fàggul nañu ko loolu moom, lot nañ ñu ko, defal nañu ko muy socialu ëllëg. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci loolu. Lii nga xamante ni bi day mel ni bor la boo xamante ni bi dañu ko lebaloon te mënuñu koo fay. Day mel ni boo amee bor, loo am sànni ci, day mel ni boo ko defee mel na ni yaa ngi ci la la war. Yàlla nañ Yàlla taw féexale ba nga xamante ni bii ni ñu ko defee nii, képp koo xamante ni bi am na lu mel noonu, ñu defale ko noonu. Tey Yàlla na yéex, Yàlla na Yàlla taw féexale wërsëg woo xamante ni bii képp koo xamante ni bii am na aajo, ñu mën laa defal lu mel nii. Te boo ci jógee tamit am Yàlla defal la wërsëg woo xamante ni bii képp ko, maanaam waxuma la di am jafe-jafe ji bu mel noonu, waaye nag képp am loo xamante ni bii dina la doy sëkk ba fépp fu ñu yëkkatee ci mbir mu mel nii nga ni maay def lépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Mbokk yi, ñoo ngi ziara bu baax tey, ziara sunu jëwrin yi ñu àndal fii, di ci jiital jëwrin Serigne Abdou Ndiaye. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Di ziara waa Majmahun Nurayni social ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di rafetlu liggéey bi, di wax ne noonu ko Serigne Papa Diop waxee, muy sunu mbokki dongo yi nga xam ne dañoo bokkoon ci ñuy seeni place lakkoon ci marché bi, ñoo taxoon ñuy dajale ay addiya ngir bokk ak ñoom tiis woowu leen sunu borom da tekki seen kaw. Loola nag dafa mel ni lañ ci jotoon dajale mi ngi tolloon ci 1 535 000. Ñu jébbaloon ko Serigne Papa Diop, ñu mu tànn ci yenn ci ay kilifa ci kër gi ngir ñu wuutu waa kër Serigne Saliou, ñëw fekk si ñi nga xam ne tiis woowu sunu borom ñoom la ko teg seen kaw. Ñu jébbal leen ko, mastawu leen, waaye ñaanal leen, waaye bokk ko ak ñoom. Ñi fi daje nag ñoo wuutu waa kër Serigne Saliou ñëpp. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Xam naa samay kàddu fi ma koy jooyal jëmee mooy bi lii amee ak tey def na ay fan ñu di ci dajale ay addiya, am ci lim bu toll nii. Bari na waaye bariwul. Li ma bëgg a wax mooy li may soññee rek mooy daje gi booloo, waaye li nga xam ne taxawal nañ ko muy social Majmahun Nurayni, ñëpp participer ci, parce que doxin wa mu war a doxee bu ñu doxee woon ba mu amee ca bis ba rek la ñuy jukki ci kees gi lu la ñu soxla, kenn ku ci nekk la nga lakkale ñu génne ci lu ko ëpp, fekk la fa nga nekk, mastawu la, waaye jébbal la ko, sam xel dal. Loolu lu mën a am la, ndax kër Serigne Saliou xajuñu ci lenn.
Te socialu Majmahun Nurayni liggéey la boo xam ne yaakaar naa képp ku ko umpule da nga xamul jëf ji muy jëf. Te it yaakaar naa warul ump kenn, ndax day mel ni avant daanañu dégg toujours ñu dugg ci ay groupe WhatsApp di laajal nit ay addiya, te gëj naa am ci nit ku wéradi. Wéradi mënul xaar yenn yi. Kon ñu ngi woo waa kër Serigne Saliou ak fu ñu mën di nekk, ñu participer ci liggéey bi. 13 000 lañ lay laaj ci at mi. Carte membre weer wu ne 1000 francs. Yomb na Yàlla. Ku mën a yoral sa téléphone connexion, yaakaar naa participer ci social bi farata la ci bépp donga bu jaar ci loxoy Serigne Saliou. Soppe bi bëgg sëriñ bi sax farata la ci nga tàbbi ci, waaye surtout donga bi nga xam ne da nga jaar ci daara ji. Bi ñu ko tàmbalee léegi day mel ni léegi mu def ay at. Ba tey jii mënoo ci compte lu mat 500 personnes yu adhéré wu ñoo xam ne chaque année ñu matal liñ leen di laaj. Kon loolu war nañu jóge foofu. War nañoo jël fas yéene def rempli li ñu war ci sunu diggante ak sëriñ bi, donte mënuñu ko, ñu def ci sunu kem kattan. Maa ngi tuub bu baax a baax a baax.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi ziare mbokki taalibi yëpp, di leen nuyu bu baax a baax ci turu suñu kilifa yu baax yi ñu àndal, ci jëwriñ Serigne Saliou Ndiaye Touba ak Serigne Sidna Diagne ak Baye Sidi Soare ak Baye Samba ak Serigne Pape Diop mi nga xam si moo jiite liggéey social Majmahun Nurayni, ak sëñ Bassirou Ndaw mi nga xam si moo doon taxawee liggéey bi, ak sëñ Cheikh Touba mi nga xam si moo fi teewal waa communication. Di sant bu baax mbokki taalibe yi, di leen gërëm, di wax ni liggéey bi nga xam ne si Serigne Abdou Ndiaye santoon na ko Serigne Bassirou Ndaw ak Serigne Fallou Ndiaye dong ak sëñ Cheikh Abdou Lahad Diop. Day mel ni liggéey boobu lañ ci dajale woon ci alal lépp ma ngi toll ci 1 530 000. 1 530 000 yooyu nag, bu Yàlla dogalee 1 535 000. 1 535 000 yooyu nag, li taxoon ñu dajale ko muy lakk gi nga xam si jaaroon na fi fan yi ci ginnaaw te ñëpp yëgoon ko ci marché Ocass. Yàlla dafa dogal dafa amoon juróom ci waa kër gi ñoo xam si dañ caa bokkoon. Juróom ñooñu nag, Yàlla dogal na ñoom lañ ko séddale. Séddaleen wi nag xëy na tolloo woon ci joxe gi, ndax day mel ni juróomi nit lan, ñett ñi kenn ku ne jox nañ ko 20 000, ñeneen ñaar ñi kenn ku ne ñu jox ko 120 000. Loolu nag li ko waral, dañuy wax ni maanaam mbir mu nekk buñ koy maslaa dañuy seet kenn ku ni dayab mbir ma nam demee ca kawam rek ñu maslaxa ak moom. Moo tax xëy na ñu jox ñii li jox ñeelee, ndax am na ci ñoo xam si alal jan joroon daa lakk ba mu jeex, te lañ lakkale ba mu jeex ëpp na 2 millions CFA. Kon ñooñu looloo tax ñu jox leen. Ñeneen ña tam la tax ñu jox leen lee, xëy na lakkale nañ waaye seenu lakk àggut ca lakkale lu bare lool lool. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax dafa bokk ci natt suñ boroom yi, ndax suñ boroom wax ci Alxuraan yi: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuxi wa naqsi min al amwali wal anfusi was samaraat." Waaye nag lam ci teg mooy lu am solo, muy wa bashir sabirin. Foofu lay njëkk sant Yàlla, ndax mel na ni suñu mbokki ndongo yi nga xam si nattub Yàlla bi dal na ci seen kaw, loolee suñ borom di bégale muy muñ ga, suñ borom tawfeex nañ ko, ndax ñoom ñëpp am nañ muñ gu rafet a rafet a rafet. Ginnaaw ba tam seen mbokki ndongo yi dajale addiya ji ngir ànd ak ñoom muñ googee, ngir oyofal nattu suñ borom boobu, moo taxoon ñu dajale alal ji ngir jox leen ko. Loolu nag lu mat a sant Yàlla la, ndax sunu jàmbaar ji nga xam si mooy Cheikh Ahmadul Khadim dafa waxoon ci nax ju xadaay li xaaja ni bokk na ci li gën a jafe muy mbokk dëgg ak xarit dëgg. Mu mel la tax mbokk dëgg ak xarit dëgg jafe mooy bu la àdduna tàqalee ba def la ay morso, sa mbokk dëgg wala sa xarit dëgg day taxaw dajalewaat la ba nga nekkaat. Loolee sëriñ bi waxoon nag daa jafe nag, ñu ngi ciy sant Yàlla ndax Yàlla taw feexal na ko ñooñu sëñ Saaliw. Ndax képp ci ñoom koo xam si àdduna tàqale na la, wala àdduna teg lam nattu, wala àdduna teg la tiis, te lépp suñ borom moo koy tege, ñëpp danañ taxaw ba natt boobu oyofal la ko, bokk kook yow. Kon loolu lu mat a sant Yàlla la. Kon day mel ni li Sëriñ Touba wax ni daa jafe, ak ku xam ne Sëriñ Touba ni mu toll ci boroomam, bu nee mbir daa jafe, ku ne xam ne loolu jafe na ba ak ci dayob jafe. Kon nag la jafe ci àdduna, suñ boroom yombalal na ko waa kër Sëriñ Saaliw, muy taxawu seen mbokkum jullit ak seen mbokkum taalibe. Loolu nag moom lañ amal tey jii. Kon nag loolu ñu ngi ciy wéy di ci soññewaat bu baax a baax, ndax loolu lépp ku ne xam na ne mooy social. Social bi nag, comme Yàlla xam na, Yàlla dogal na mbokki ndongo yëpp ñu ngi leen ciy woo, ci jiital Sëriñ Papa Diop mi nga xam si ku ñu xam ci kër gi la, bokk ci magi Sëriñ Saaliw yi, xam démb xam tey, nekk jàmbaar, moom lañ ko teg ci loxoom ak ñim ko àndal ñëpp. Loolu nag ñu ngi ciy soññwaat mbokki ndongo yi ñu taxaw ci bu baax a baax a baax, comme ni ko sëñ Basiir Ndaw waxee, ndax social bi
War nañ cee dox ba taxaw ci taxawin woo xam ne si bu lu mel nii amatee ca bis ba rek danañ ko mën a lijjanti. Loola nag li ko waral mooy capital bu daje. Kon nag ña ngi woote di wax lañ daan wax ni social bi dajale alal ab tàmbali la ci, waaye social bi idib dimbali la, lépp li ko wër ci penku ak sow lépp dimbalee la. Waxoon naa fi ni social bi ndimbaleem daa tàmbalee ci dimbali ku ami jafe-jafe, waaye dimbaleem jàll na ci dimbali ko amutum xëy, dimbaleem jàll na ci ba ci dem nit ku amul dëkkuwaay mu defaral la ko, dimbaleem jàll na ci ba nit ku am jafe-jafe ak yoon social bi taxaw la ci. Te yooyu yëpp ku ne xam na ni social bi ma ngi ciy taxaw di ci jëf. Leen rek ay tax nag muy jàpp ni ñu koy man muy addiyee ji ñuy laaj ñëpp góorgóorlu ci taxawaat ci ba nga xam si lépp lu xew rek dañuy daal di mën a taxaw ci loola daal di saafarawu ca sensé sensé. Kon loolu ñu ngi ci woo suñu mbokki ndog, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di sant bu baax suñu jëwriñ yu baax yi ñu àndal, ndax li tax ñu leen di sant di leen gërëm mooy kenn ku ne xam na ne sëñ bi yàgg naa faj aajo yi aajo di ko jaarale ci loxoy jëwriñ ya. Kon tey jii nag bu ndongo yi jógaatee faj aajo jaaralewaat ci loxoy jëwriñ ne ànd ak ñoom, ndax ñoom ñii jàpp naa ne kuñ taxaw ci sa kanam rek lépp lu la naqaroon ci àdduna suñu borom woyofal na ko, rawante nag ñu ànd ak moom indi teraanga ji di ko dimbalee suñu mbokkum ndonga. Kon loolu lu mat a sant Yàlla la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وتموت المصاء عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جل يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى، ارحم جميع الورى يا هادي ضرا محوت ما أخذنا وخل من ضرر بجاه أفضل من لا يخل.
آمين يا رب.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barkeb Cheikh Saliou.
Social Majmahun Nurayni fii Fawahidi Darayni lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndool.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.